Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yéen ñi nekk ci panel bi, yéen a ngi may laaj suma xalaat ci immigration clandestine. Gis nga, 200 nit faatu nañu ci bërki démb ca Nouakchott. Lu toll ak 50 nit daal di lab ci géej gi. 100 rek lu topp la ñu daal di sauvé. Gaal gu defoon 300 personnes. Ba fii dégguloo gouvernement bu Sénégal, du président, du gouvernement bu yëkkati kàddu. Moonte de jeunes yooyu tey di dem ci géej gi, yaakaar bu rëy la ñu placé woon ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Ñooñu di dem ci géej gi tey, bokk na ci jakartaman yi nga xam ne alkaati yi ak lu xeetoo dañu leen di kar ci tali bi, di nangu seeni moto. Moonte de defuñu lu may góorgóorlu ngir mun a teral seeni wayjur, tekkee ci réew mi. Marchand ambulant yi ñu tere leen lal, di dal ci seen kaw. Moonte ay Sénégalais lañu yoo xam ne dañu seet ban yoon la ñu mën a def pour régler seeni problème bopp, moonte état moo leen ko waroon a régler. Regardez les travailleurs des collectivités territoriales, daanaka at kenn faalewu leen, ñu mel ni bokkuñu ci Sénégal, te li ñuy laaj seen droit la. Nguur gii fi nekk diggoon Sénégalais yi ne dina régler seen problème. Tout le monde s'est rendu compte que c'est une supercherie. Ñëpp xam nañ ne naxe mbaay la. Moonte ci moment boobu nit ñiy dee, moom président de la République def na 30,000 kilomètres, 35 000 kilomètres, di tambal mbalu, nekk un migrant de luxe, fu nekk mu teg fa tànkam. Fi mu nekk nii ma nga France. Moonte dañu waxoon ne dañuy jàkkaarloog France. Moonte dañu waxoon ne loxo bi France teg ci loosu Sénégal dañ koy teggi. Ana dige yooyu? Ana waxu franc CFA? Ana dañu fiy dindi caisse noire bi président di jël di pasar pasare? Ana luñ ci def? Ana lu ñu waxoon ne dañuy rationaliser alalu état bi, jaare ko ci agence yi ak direction yi, wàññi ko? Mais li fi Ablaye Wade indi woon, Macky Sall dooleel ko. Bi ñu ñëwee, nit ña fa nekkoon la ñu rocci, ñoom ñii fi ne dugal seen clientèle politique. Yegg nañu sax léegi ba ci placer ay papa yaay doom ci biir gouvernement, def ko yëfi mbokk. Tey jii Sénégalais yi tey la ñu gën a jaaxle. Tey jii le Sénégalais yi gën a am problème.
Moo waral mbëkk mii nga nit ñi nga gis nit ñi di jëlaat gaal gi, di dugg ci géej gi, di ci tayle seen bakkan. Kenn cautionné wu ko, mais jaaxle moo tax nit ñi di ko def, yaakaar bu tas moo tax nit ñi di ko def. C'est pourquoi j'interpelle le président de la République. Monsieur le président, il faut arrêter ce drame. Vous avez les moyens. Bu fekkee ne mënu leen sécuriser suñu géej gi ba ñi bëgg dugg ci géej gi ñu mën leen koo tere, kooku bu fekkee mënoo koo def, kon suñu pétrole bi ci suñu géej gi mënoo tere tubaab yi ñëw manque ci li ñu soxla yóbbu ko te duñ ci xam dara. Les Sénégalais sont fatigués. Les Sénégalais aujourd'hui am nañu yaakaar boo xam ne dañu ko tegoon ci yéen. Yaakaar boobu, monsieur le président, moo nekk di tas, parce que da ngeen leen waxoon ne projet bi day lijjanti suñuy mbir, da ngeen waxoon ne projet bi dina def aljana Sénégal. Malheureusement, projet bi mu ngi bëgg transformer Sénégal jaxal na ma. Ci 3 weer yi, ana kan moo ci gis ne dundam soppiku na? Lu may yéen ñi nekk ci état bi, lu may yéen ñi nga xam ne yéen a doon xeex démb ne ñii nga xam ne dañuy jël alalu réew mi di ko yàq, ñooñu la ñu war a xeexal. Tey jii yéen la ñu gis ngeen di pasar pasare alalu réew mi. Ku mënul woon am billet d'avion nga gis ko tey jii ñu jël alalu réew mi pasar pasare ko ba am ñoo xam ne dañ leen di jox nee na ñooy ay billet ngir ñu dem defi umra ci alalu réew mi. Mais yamul foofu. Coow li fan yi mooy sac à main bi soxna si njiitu réew mi yor, sac à main boo xam ne daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. Ci jamono jooju nit ñi am problème mu ordonnance, nit ñi am problème mu faju. Ba tey ngay dégg centre de santé yoo xam ne amuñu garab ci biir Sénégal. Ñu war a jël alalu réew mi di ko pasar pasare, di ko saax saaxee. Dama ne nit ñi ku leen yërëm lañu soxla. Bàyyi leen xel ci jafe-jafe doomu aadama yi. Ñii nga xam ne ñooy dugg ci géej gi, yaakaar wu tas dong moo leen ko yóbbee. Kon jaadu woon na président de la République yëkkati kàddu jëme ci ñoom, jaadu woon na gouvernement bi yëkkati kàddu jëme ci ñoom, jaadu woon na ñu defal leen deuil national, parce que nag ay doomu Sénégal ñoom ñoo ci ëpp. Bu ñu demee ba 200 nit réer ci géej gi, ñu leen di wër, kenn mënu leen a gis, te bir nañu ñun ne ci 100 fan yi daanaka 1000 nit réer nañu ci géej gi, 1000 yeneen ñu ngi leen di wër ba tey kenn xamul fu ñu nekk. C'est important que les Sénégalais xam ne yaakaar bi ñu tegoon ci yéen, yaakaar woowu yàkkeeku na. Nous serons des sentinelles. Bu yoboo ngeen xataraayu, bu yoboo dëmm yi génn jëfur, bu yoboo ñu génn wax, bu yoboo ñu génn saaga, bu yoboo ñu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.